Noonu nag Anta mi nga xam ne mooy jabaru Sàmba daldi wax jëkkëram ne ko: tey de bi may dem ca marché ba, gis naa fa lu doy waar, lu yéeme lool. Ndax bi ma demee di nduggi, dama gis ña nga xam ne ñoo ma daan jaay saf-safal yi ñuy safalee cin, ma daan ko jënd ci ñoom, dañu ma fasal kanam, nangu ñoo wax ak man. Ma gis ñëpp nu ñu ma doon dawee ak nañ ma doon ignoré dafa yokk, donte ne sax am nañ tuuti maslaa bu ñu doon def ak man. Maslaa boobu jeex na tàkk, ma xam ne am na lu xew. Noonu laay doxee ba mu yàgg, ma yem ci ñaari jeeg yu doon nduggi bay wàññeeku, di wax naan: dëkk bi dey lu doy waar moo fi am, lu ñu musul gis. Ñun daal buur kàmb lum ñu mus a wax rek ñu di ko foowee, ndeke dëgg la. Ñun daal famille bii nga xam ne mooy famille Sàmba bii, war nañoo jug ci seeni mbir, ndax ay njéeréel ñoo ñëw ci tool bi guddik démb, daldi yàq tool yi ci dëkk bi yépp, ba ci ñi nga xam ne ñoo yoroon ay jardin, maanaam ay toolu noor, nga xam ne mbayum noor lañuy bay sax. Njéeréer yi dugg nañ ca tool ba, yàq lu bari ci tool yi. Benn tool la fa njéeréer yi bàyyi, mooy toolu Sàmba. Loolu daf lay tekki ne Sàmba kon moom moo def li tax njéeréer yi ñëw yàq tooli jàmbur yi ba noppi daldi bàyyi toolam. Sàmba daal dañoo war a jug ci ay mbiram, waruñoo toog rek di xaar. Mbir moomu nag laa dégg mu yéem ma lool. Automatiquement dama gaawantu dem ca suñ tool ya xool. Fekk naa lenn ci xale yi dëkk bi ñu dugal leen fa, ay xale yu ndaw, ñu yàq tool yu lu baree bari ci suñuy gàncax. Toolu tamaate ga moom yàq nañ ko ba dara desatu fa, la fa des lu néew la ak li tamaate jafe ci dëkk bi. Dama mujj wax ànd sax ne ko: demal ca sa toolu bàyyee, toolu tamaate ya, nga witti la des ca tool ya nga andi ko. Xam naa ne Anta ci kanam dina ñëw, waaye li ma lay wax daal mooy yow itam war ngaa jug, ndax lii daal wax dëgg jëmul kër. Ndax dëkk bi saa bu ñu demee ba jàpp ne jàmm dana dox suñu diggante ak ñoom rek, ñu gën ñoo xeex, gën ñoo bañ, gën ñoo ignorer. Fi mu toll nii nag seen tool yi am na problème, waaye jàpp nañ ne ñun ñoo leen ko teg. Ba tax na man sax nanguwuñu maa jaay. Gis nga tey li ma la naroon a toggal dama ko mujj bàyyi. Daanaka ñetti beñe rek laa la defaral, beñe yi nga xam ne ci ceeb laa ko defaree, muy mburu yu ndaw yooyu nga xam ne ñun moom la ñuy def, moom laa la defaral ñett ngir nga mën a jëfandikoo benn bi. Benn bi mu bàyyee ko fi Anta, beneen bi mu bàyyee ko sunu gan gi bu yeewoo, ndax moom ma nga tëddaat di nelaw. Waaye daal lii war nañu cee jug, ndax nag lii jëmul kër. Xaw ma nag nan lañu war a def. Noonu Sàmba daal di koy tontu ne ko: mbir yu ñu mel duma ci bëgg di wax dara, ndax man bis bu set dinaa waxtaan ak yow. Xam nga bu baax sama diggante ak waa dëkk bi, xam nga fi ma jaar ak ñoom yépp, dara ump la ci. Fi samay wayjuru jaar ma jaar fa, sa papa sax am na foo xam ne jaar na ko fa ak waa dëkk bi. Li ma lay wax daal lenn képp la, mooy loolu nga wax moom dañ koy sante Yàlla. Li waral njéeréer yi ñëw ci dëkk bi, tool yépp lañu yàq ba mu des suñu tool yi. Loolu day du mérite boo xam ne ñun am nañ ko ba tax nattu wàcc ci dëkk bi, ñépp jël seen wàll ba mu des ñun. Waaye li ma la mën a wax daal mooy waa dëkk bi ay tooñkat lañ, te tooñ nag moom kenn du ko def di ci am ndam. Wóor na ma ne ma sunu borom moo leen di wan boppam, ndax tooñ du gàllaaj. Waaye nag yow wax naa la sax ne la dangay bàyyi luuma yi di ñëw, nga dem ca yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñu jege ci seeni luuma ngir jënd fa li ngay soxla ci ay jumtukaay. Même li ñuy wittee ci sunu tool bi duñ koy jaay, ñu jaay ko ci yeneen dëkk, ndax dëkk bi dinañ dem ba jënd ak jaay dootu doxat suñu diggante ak moom. Man nag wax dëgg Yàlla sama xol bi génn dëkk bi tàmbali na cee nekk, donte ne mosu cee nekk te gënoon na fee métti itam, mosumaa bëgg a génn dëkk bi. Waaye jamono ñu toll tembe tembe moom sama xol bi looloo ci nekk. Li ma jaaxal rek mooy sama kër baay gi nan laa koy def, ndax kër gi sama baay ko moomoon te daf ma digaloon ma toog fi. Sama yaay daf ma mus a digal ne ma sama baay li mu bëgg mooy ay njabootam des ci kër gi, bàmmeelam itam moo ci dëkk bi ak sama bàmmeelu yaay. Kon wan leen ginnaaw daf may diis lool.
Waaye xam naa bu baax ne lii nga xam ne waa dëkk bi ñoo ngi koy nekk di ko teg sunu kaw, fitna la joo xam ne bu ñu ko bàyyiwul ci seen kaw lay këpp. Ndax nag tooñ du gàllaaj, te kenn mësul di tooñ ba am ci ndam. Buur Kàmb woolu na ma waxtaan ak man ay jamono, sàkku ci man ma génn ci dëkk bi. Ma ne ko nag mënumaa génn dëkk bi di fi bàyyi samay waajur yi nga xam ne seen bàmmeel yi fii lañ nekk, fi nga xam ne xaw ma fenn fu dul fii, fii laa cosaanoo. Te lépp rek Buur Kàmb daf koo def ndax ne man ab tëgg laa, ndax sama yaay tëgg la. Mbir yooyu daal moo ñu tardel te moo tardel waa dëkk bi. Ba tax na yow li ma lay digal mooy muñal, yokkal di muñ, gën a la góorgóorlu. Anta itam bu ñëwee na nga waxtaan ak moom. Soxna si ne ko dégg naa bu baax li nga wax ni yaay, bu Anta ñëwee dinaa waxtaan ak moom. Waaye tamit li nga wax dégg naa ko te xam naa ne itam mooy li gën. Li ma lay ci xalaatal nag mooy bul jëlagum benn décision tant que lijjantiwuñu sunu mbiru gan gi ba mën a xam ay mbiram. Ndax sunu gan gi defal nañ ko mu lekk, ma ngay dallu. Boo xamee ne yeewu na ba toog ñu waxtaan ak moom. Bu ko defee man dinaa xam naka laay def. Waaye man daal nijaay bëgg naa nga gën a góorgóorlu bu baax ba nga xam ne di nga gën a yokku sa xameel ci biti, rawatina say nijaay, maanaam say mbokki yaay. Dëkk bi nga xam ne fa la sa yaay cosaanoo, foofu la sa baay naroon na dem. Ndax sama papa expliqué na ma lépp, ne ma dëkk boobu dañ ko fonk, jox ko cër lool, ji ko njekk ak teraanga, ba tax na mu takk fa ki nga xam ne mooy sa yaay. Ndax sama papa, bul fàtte ni moo nekkoon xarit bi gën a mag ci sa baay. Kon nag dëkk boobu, jàmm jooju nga xam ne def nañ ko jëmale ko ci yow, ci sa baay, moo war a tax nag boo demee ba gisoo loo xam nga dem ca dëkk boobu. Bu ko defee nag man pare naa ngir ànd ak sama doom ak yow ñu tuxu foofu. Loolu daal maa ngi la koy bàyyiloo xel bu baax. Jamono yi nag tembe war ngaa dox njekk sa digganteeg waa dëkk boobu, ndax ñu gën laa xam, gën laa miin. Ndax nag mbokk mooy lépp, te dëkk boobu itam ay nit ñu baax lañ. Xam naa nag sori na lool, waaye daal nañ ko bàyyi xel, ndax bis ci biir bis yi lu ne mën naa xew. Ak dëkk bii di Sakunda moom wóorul, jamono bu nekk rek jafe-jafe mën naa am suñu diggante ak ñoom boo xam ne génn dëkk bi moom day daal di jot far force. Ndax xam naa ne fi ñu jëm ak ñun moom ndox amu fa.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Jamono yooyu buur Kàmb moom jaaxle na lool ba dajale ay conseillers ci biir palais bi ngir waxtaan ak ñoom, ne leen: yéen day, mbir yi Sàmba mii day jéggi na dayoo, ndax jot naa information suba teel ne démb ci guddi ay njéeréer ñoo ñëw ci dëkk bi, dugg nañ ci tool yépp dal di koy yàq. Jardin yu bari bari yu nekkoon ci dëkk bi, ay toolu bësi, toolu dugub, ba ci ca ndox ga ñuy bayee ceeb ba sax, ak li nga xam ne mooy furu yeeg lëgum yeeg yépp, yu ci baree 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 bare njéeréer yàq nañ ko. Te njéeréer yi Ba ñuy ñëw guddi lañu ñëw, kenn gisu leen. Ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen tool yi sax te ñu gis njéeréer yi, ñoom nee nañu njéeréer li ñoo ñuul kukk ba noppi gaaw gaawaay boo xam ne jégg na dayoo. Lañu ca wax daal mooy jàpp nañ ne njéeréer yii du ay njéeréelu kese, am na lu ca rax. Loolu nag tax na bi mbir mi amee ma saytu ngir xam information bi mu gën a leer, waaye xabaar bi biñ ma ko leeralee mooy tool yi dëkk bi yépp la njéeréer yi dugg. Am na tool yoo xam ne njéeréer yi yàq nañ la fa nekk lépp, am tool yoo xam ne njéeréer yi xaaj bi lañ yàq bàyyi fa la ca des. Am na ci sax ñaari tool yoo xam ne wax nañ ne diw moo ko moom, waaye moom lekkuñu fa lu bari, tuuti rek lañ fa lekk. Waaye li ma jaaxal ba jaaxal ma te yéem ma lool mooy benn tool ci dëkk bi rek la njéeréer yi duggul, nga xam ne dañu ko romb jàll, mooy toolu Sàmba tëgg bu bon boobu. Loolu nag xam ngeen ne su amee seen xel war naa tey, war ngeen xam ne kon li xew loxob Sàmba ngi ci. Waaye yéen Sàmba mii dañu koy seetaan ba kañ? Ba kañ lañu koy seetaan? Ana la ma leen waxoon nag yéen ñi nga xam ne yéen sama jegeñaale, ne leen na ngeen dem ngeen sulli bàmmeelu yaayam ak baayam. Déggoo woon nañ ci loolu, ba léegi joxoo leen ma benn information ba liy xew. Ah, yéen tamit nag yéen a ngi may bëgg a jaaxal. Noonu jegeñaale buur bi daal di ne ko: buur, bul jaaxle ci dara, mission boobu sama loxo nga ko tegoon, ma wax diw ngir mu dem ànd ak jarbaatam. Ñoom ay gaskat lañ, waxoon naa leen bàmmeel yi fu ñu nekk, ñoom xam nañ ko, war naa leen ko. Nee naa leen ni ngeen ko sulli ba noppi, la fa nekk ngeen dajale ko, ëmb ko, moo xam yax la ak lu ngeen fa mën a fekk, ngeen maasale bàmmeel yi. Bu ko defee bu ngeen ko àndee ngeen daal di ma koy jébbal, ma mën a bind bataaxal boobu nga xam ne moom la ñuy teg ci buntu kër Sàmba, ngir Sàmba bu ko liiree xam ne sulli nañ bàmmeelu yaayam ak baayam, suul nañ ko ca àllu sàngam, dina dem foofu, dina génn dëkk bi. Ndax ba mu taxawee fii loolu la ñu xamal nañu moo tax génnul dëkk bi, li fi baayam ak yaayam nekk. Waaye ki ma joxoon mission boobu day barki démb, barkaati démb bi ñu ci déggoowee, barki démb daf maa wax lu yéeme. Bi mu ñëwee dafa ñëw sama kër daal di may xamal ne ma ca guddi ga demoon na ànd ak jarbaatam ngir sulli bàmmeel bi, waaye ba mu njëkkee génn buntu këram dafa jëkki-jëkki daal yëg ci yaramam ak tiitaange, moom ak jarbaatam, ndax dafa mel ni dafa am leen topp te xamuñu lan la. Ndax li gën a doy waar ci mbir mi mooy nee na ñoom bu ñu àggee ci armée la ngir njëkkee ci bàmmeelu baayu Sàmba, dañoo dugg rek ñaari xaj yu weex tal dàq leen. Xaj yi ñoom bu ñu yéexoon dañ leen di màtt ba noppi faat leen. Man bi ñu xëyee sax ànd naa ak ñoom ci armée la, waaye laaj naa ki ko yor, nee na moom foofu amul ay xaj. Te xam nga mbir moom duñ ko mën a def bëccëg, guddi lañu koy def. Waaye xaj yooyu daal lañu xamul fan la jógee. Sàmba mii daal dama ragal ne njaberkat la, wala am na xam-xam bu ko Yàlla may, wala gaafam gii daal la jàpp ne moo ñi indil problème yi. Mbir yi daal doy na waar lool. Léegi nag buur, yow doo bëgg dara te duñ ko def. Ba tax na man ci sama wàllu bopp jël naa sama propre décision. Dinaa dem ca armeel ya te itam dinaa sulli néewu bàyyi Sàmba. Su ma fa jógee dinaa ànd ak ki nga xam ne moom mooy gaskat bi ak jarbaatam, ñu dem ca àll ba, ca buntu dëkk ba fa ñu suul yaayam, ma sulli ko. Ñaari bàmmeel yépp dinaa ko màbb, dinaa dajale yax ya suul ko ca àll ba, dinaa bind leetar bi ci guddi gi teg ko fa. Mbir mi duma ko batale kenn, maa koy defal sama bopp. Te jàpp naa ne man am naa jumtukaaye, xam naa fi ay njabeerkat ak ay ñaankat yoo xam ne su ma demee ci ñoom danañu ma aar, sàmm ma ba benn gàllankoor du am ci yoon bi. Xaj yooyu itam dinaa jël samay ngànnaay gu mat sëkk ba su ma leen gisee dinaa dal ci seen kaw, ndax yor naa fetal. Buur Kàmb, amal xel mu dal ak bànneex ak mbégte, bul jaaxle ci dara, ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Ndax nag yow yaay buuru Sakunda, yaay kilifa gi nga xam ne kilifa gu mat kilifa nga. Noonu nag Sàmba daldi ubbi bool bi ko jabaram toggaloon, mu fekk fa mburu yi, daldi ne ko: lii nga ma toggal? Mu ne ko: lii laa defar, moom mooy mburu yi nga xam ne moom laa defaree ceeb. Noonu mu daldi ñam, daldi wax ne: ah, lii day neex na, macha Allah, togg nga ko ak yéene de, cafka gi nga wax ni defoo ko ci day feeñu ci sax. Waa Anta moom yàgg na tey de.
Xaar naa ko ba sonn, du gaaw ñëw. Mu ne ko Anta dey dina ñëw ci kanam, xam naa tool yee ko jàpp rek. Noonu Sàmba lekk ba pare daldi naan ndox. Mu ne ko ndox mi fan nga ko rootee? Ndox mi de mel na ni xaw naa wex ak xorom. Mu ne ko ndox mi day ca teen ba laa ko rootee nijaay. Tey day gutt yi daa manqué ndox. Noonu Anta daldi yegsi. Bi mu yegsee daldi nuyoo ne papa, yaay, xool leen la ma jëlee ca tool ya. Yaay ji ne ko xaar nañ la ba sonn. Anta daldi yennee ko daldi ne tool ya dey tamaate jépp yàq nañ ko, lii rekk a fa des. Ñoom nag ndeysaan ñu daldi jaaxle, gis nañ ne loolu rekk moo des ci seen tool yi.